Ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi teewlu seen télévision Mafatihul Bichri. Kii ñu taxawal nag mooy Serigne Ablaye Diakhoumpa, bokk ci ñi nga xamante ne yaakaar naa miin nañ leen ci xar kanamu télévision Mafatihul Bichri. Ñu fekk fii ci bis bu tedd bi nga xamante ne yaakaar naa ku wax sëñ Ablaye Diakhoumpa wax Poroxaan, waaye ku ko waxit wax dongo yi nga xamante ne mooy jaariyatu yi nga xam ne dañ leen di tàggat fële ci Poroxaan. Ñu bëgg rek sëñ Ablaye, bis bu mel nii nga xam ne dañ ko wooteel Soxna Jaara, ñu bëgg rek nga fàttali nu, fàttaliwaat mboolem ñi seetaan télévision Mafatihul Bichri kan mooy Soxna Jaara ak it naka lañ ko war a defee royteef ba nga xamante ne day mel ni kon adduna bépp bu nu jëlan ci ay jikkoom danañ am solution, sëñ Ablaye.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Koso, ñu ngi lay nuyu lu bëree bëri, di nuyu waa Bichri TV, di leen jaajëfal ci seen liggéey yu am solo yi nga xam ne waxtu wu ne yéen a ngi koy def ci lislaam, rawatina ci biir yoonu murit. Yaakaar naa ne miin nañ leen bu baax a baax ci yaatal liggéeyub sëriñ ak taxawaay yu rëy yi nga xam ne am ngeen ko ci. Di leen ñaanal sun borom jàppale leen ci baaxu sëriñ bi ba ngeen am ci ak payam. Xam naa ne yëngu yëpp bi li ci ëpp solo mooy yëngu yi bu àggee nga daje ceeg payub Sëriñ Touba, mooy li ci am solo. Bis bi nag Yàlla dafa def samay kilifa yabal ma fi, ndax bisub Soxna Jaara la, sëtub Soxna Jaara di ko def muy sëñ Abdou Lahad, muy ko yàgg ak daaray Maam Jaara nag, dëgg Yàlla ci ay yëngutoom ak ay taxawaayam. Ba tax na bis bi bi mu ñëwee mu waxtaan ci ak sëñ Muntaxa mi nga xam ne moo yilif ñëpp, naka jekk moo yilif Poroxaan ginnaaw Cheikh Mouhamadoul Moustapha. Soxna Jaara Poroxaan la tëdd, tey mu dem ba yilif yoon wi. Yàlla na ko sun boroom dolli kattan akuk wér te may ko mu mottali ay naalam ak yéeneem. Bi bis bi amee, sëñ Abdou Lahad da cee jokkoo daaray Maam Jaara. Samay kilifa ñoo fi waroon a teew, Yàlla def na ñu am ngant, muy sëñ Abo Madiana Jaxate ak soxna Maam Awa Dem. Kon ñoom ci seen ndigal laa fi teewe. Waaye nga laaj ma loo xam ne mën naa gàtt, ndax gudd gi amul njariñ, gàtt gi mën naa am njariñ. Mën naa gàtt ndax Soxna Jaara nga ma laaj mooy kan. Li ci am rek mooy Soxna Jaara jëmm la joo xam ne sun boroom a ko bind muy jigéen. Jigéen yàgg na ci baax ci biir lislaam. Soxna Jaara di jigéen joo xam ne sun boroom da koo teel a préparé, tànnal ko askan wu baax, waaye muy kuñ yar nag. Dañ ko tànnalee askan wu baax ba noppi, dañ koo jàngal ba mu xam, ñu yar ko ba mu yaru, ñu liggéeyloo ko, mu am kilifa gu ko Yàlla booleel, mu nangul ko kilifteefam, denc cërub Yàlla bi nga xam ne waajale nañ ko ko démb, mu téye ko. Bi mu téyee cërub Yàlla bi, xajamalu ko cër bu Yàlla bu sori. Cërub Yàlla boobu sax moo ko jox garaat bi mu amee muy Jaaratullaahi, waaye aw turam Maryamu Buso la. Cërub Yàlla boobu ko Yàlla jox ba mu xam ne am na ko te Yàlla mayu ko ko, da koo liggéey, sonn ca ba sun boroom jox ko ko. Dafa téye cër bi, def nag li ñëpp di def, muy Yàlla boole ko ak kilifa, mu ànd ak kilifa ga, wormaal ko, suturaal ko, jàppale ko, taxawu ko, wommatu ci ginnaawam, denc ab cëram. Sun boroom kenn du ko jam naa ne ginnaaw sun boroom natt na ko ba gis ne amoon na cër boo xam ne bu ko sooboon ne bëreet damu, ndax am na koo xam ne bi muy marsiyal soxna si, bayit wam ko wax wane na ne soxna si làqoon na lool, su ko sooboon ndamu, waaye Yàlla da koo jox fetal gu fees ak i bal te tiiriwu ci benn bal bu amul njariñ, da koo denc, ndax daf ko ne biki sana wa rida wal faxru tabshiratan xat xaaza ibnuki ma lam yaxwi labraara. Yow Soxna Jaara, yaaya yoo aw tagg, am nga ngërëmul Yàlla, su la neexoon damu, ndax sa doom ji laq na ay may yooyu Ñi ko fi jiitu woon te baax làquñu ko, waaye mayi doomam jooju, li doomam jooju di doon doon jàmbaar, lim koy liggéeyal liggéeyal Yàlla, soxna Jaaraa ko ci gunge ba mu mën koo jot. Ndax Seyxul Xadim ku sunu boroom jaarale ci soxna si la, waaye bi mu ko ci daataan jaarale nag, sunu boroom natt soxna si ba gis ne ku mën a téye aw làmmiñam la, ndax li mu dugal fii bëggut ku ko siiwal te waxtoom jotut. Soxna Jaara li ñuy tudde kon xifzul xayb, muy denc kumpa, mu téyel soxna si, mu téyel sëriñ bi sekkareem ba togg gi ñor, ba ku ne man cee tàbbal sa loxo jariñoo ci ni nga ko soxlaa te lor du ci ànd. Référence boobu mu doon référence nag, sëñ Koso du doy ci di ko waxtaane rek ak baaxam, di waxtaane ay jikkoom, àddina di ko dégg te jéemuñu koo roy, njariñ nekku ci. Ku mel noonu dab ko munta am, seen ko sax munta am, waaye loo for ci moom lu mu tuuti tuuti boo ko téyee man ngaa gën say nawle, ndax lii woyofut. 33 at bariwul, waaye ci la jàng li mu war a jàng lépp xam ko, ci la liggéey li mu war a liggéey lépp am ko. Kon référence la boo xam ne doonul ku jigéen képp war a roy, waaye ku jigéen ak góor war a roy la, ndax jëf na lool, góor ñi ko man bariwul, segam am. Waaw, loolu daal laa xam ne moom laa ci sànni ci ay kaddu ci référence gi nga xam ne soxna Jaara doon na ko ñeel addina bépp. Ndax tey sax loolu laa bëgg maanaam waxtaane taarixam, du ma xaabaabal ci fa mu juddoo, fi mu feeñeeg ya mu jaar, waaye qualité li Yàlla def ci moom, te qualité yi benn bu ci nekk mu mat sëkk ak may ci nit ngir ñu xam ne kii ku ñu waajal la. Foofu rek laa bëgg a yem.
Waaw, jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi teewlu seen télévision Mafatihul Bichri. Dégg ngeen kàddu yu am solo yooyu nga xam ne jóge na ci Serigne Diakhoumpa, sëñ Ablaye Diakhoumpa, muy kàddu yu am solo. Ma fàttali mbooloo mi ni sëñ Ablaye Diakhoumpa mi bokk na ci ñi nga xamante ni foofa lañ nekk ca daaray Poroxaan di tàggat ñooñu nga xam ne mooy donga yi. Kon mbokk yi, nii rek lañ ko fas yéenee amale ay entretien yu am solo yoo xam ne mbokk yi nga xam ne xam nañ leen